Àdduna incha Allahu taala danañ ko dégg, danañu ko gis.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Bismillah يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي.
Altine ji dëppook 27 ci Zulhijja di Tabaski atum 1441 ginnaaw gàddaayug Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, dëppook le 17 août 2020, bi 9h tegalee ay simili ci la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir bàyyeekoo ci Touba Daarul Minan ngir ñëw fi nga xam ne moom moo di ci bërëbu sell bi di Poroxaan, ci inauguration jumaa ji nga xam ne moo di jumaay Poroxaan, war a am vendredi 21 août 2020. Mu nekk jumaa joo xam ne sëriñ bi moo ko liggéey ba mu àgg, te liggéey bu ni mel ba mu ko tàmbalee booba nekkagul xalif général des Mourides. Sëriñ bi mi ngi agsi fii ci diwaanu Poroxaan bi mi di tegalee ay simili, fekk fi kilifa yi nga xam ne moo di sëriñ Basiiru Mbàkke Poroxaan ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Ginnaaw bi mu dalalee Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke Bachir, mu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yépp, ñu dugg ci barabu soxna Mariama Bousso Jaaratullah bi ngir ziyaara fa. Bi ñu agsee, ki nga xam ne moo di xalif général des Mourides dugg na moom rek ci biir barabu maamam ju tedd ji, toog fa def fa ay ñaan yu yaatu lool.
أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بطي منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الذي أطيب إيستي إذا يقلد.
Ci diggante boobu nag, ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi nekkoon ci liggéey bi ñu ngi doon yëkkati ay xasida.
كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله. يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله. أنت المصور.
Ginnaaw bi sëriñ bi ñaanee ci biir barab bi nga xam ne moo di barabu soxna Mariama Bousso Jaaratullah, génn na it daal di ñaanal taalibe yi nga xam ne dañoo nekkoon ci liggéey bi doon yëkkati ay xasida doon ko dalalee bi mu agsee fii ci Poroxaan. Ginnaaw bi mu leen ñaanalee ba noppi it, ci la jubali dem ci fi nga xam ne moom moo di ci jumaa ji nga xam ne moom la fas yéene inauguré ci àjjuma ji ñu dënmal. Sëriñ bi ànd ak jëwrinam di sëriñ Moussa Nawel ak mboolem kilifa yi, ñu wan ko liggéey bi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji, ñu liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Liggéey bu ni mel nag, ci fàttali, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir ba mu ko tàmbalee jamono boobu nekkagul woon xalif général des Mourides. Mu jaraloon ko lu ne te it def ci yitte, te it jamono boobu sax yàqalu ko woon lenn addiya ji nga xam ne at mu jot daan na ko jox magam yu tedd ya di sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou ba ci Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké.
Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou liggéey bi noonee la ko wéyalee ba tey ji mu nekk xalif général des Mourides, jumaa ji mat mu fas yéene ko inauguré. Liggéey bi ñu def ko liggéey bu mucc ayib, sëriñ bi xoolal ko boppam laata muy bàyyeekoo fi nga xam ne moo di ci jumaa ji, daal di dem ci këram gi nga xam ne moo nekkee fii ci Poroxaan.
يا الله ألم تنل خيبات تعفت منتميئا أتى الأليم لاسي ألمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله بذاك يا باسط.
Bi mu agsee it ci kër gi, ñi nga xam ne ñoo di waa daara Hizbut Tarqiyyah ci seen kuréel gi nga xam ne moo nekkee ci diwaanub Kaolack teertu nañ sëriñ bi ci ay xasida ni nga xam ne noonu lañ koy defee saa su ne fépp foo xam ne xalif général des mourides mu ngi fay dem. Ginnaaw bi sëriñ bi agsee ci kër gi ba dugg ci la mboolem kilifa yi ñoom it kenn ku ci nekk daldi dellu dem ci bërëb bi nga xam ne fa lañ la dalal. Ci fàttali, inauguration jumaay Poroxaan ji nekk na inauguration boo xam ne sëriñ bi wootewu ko ndax jamono ji moo ko laajul. Bëggu-bëggu sëriñ bi mooy def li nga xam ne mënta ñàkk, muy julli fi àjjuma, ubbi jumaa ji, def lépp ba mat, dellu ci bërëb bu sell bee di Touba. Loole nag bépp matuwaay boo xam ne kër docteur laaj na ko daañu ko jël. Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Touba ak soxna Mariama Bousso mu sell mi tëdd ci bërëb bu tedd bi mu jële fi mbas mi ci àddina bépp. Di ñaanalaat Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
خلا ميسا واحد بل فيك يا الله.
Laabiire farata ak sunna Sëriñ Jiidi Jaañ, jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen, waxi Sëriñ Tuuba Sëriñ Saalihu Gay, wareefu jigéen ñi, soxna Binta Kobar. HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.